Laa ilaha
Waaw Mimi, Mimi, ana ànd, xam nga ànd démb Oumy Diagne?
Yii ñëpp a ko baax.
Ah, man de jaaxle naa.
Yow, démb rek lañ ko doon lim. Démb rek lañ ko doon lim. Ah, njëkkee ko ci Yaaya Savon.
de nañ Waxante dëgg.
Njëkkee ko ci Yaaya Savon, njëkkee ko ci Leuzman, njëkkee ko ci Abi Ndoy.
Waa.
Njëkkee ko ci bëri na, mais kii ñu fa jaar Bàyyi bëri na.
Bëri na. Wallaahi man gaal kii jaaxal na ma. Man gisatuma benn ànd démbam, ànd démbam yëpp ñaf na ndeyam. Kii doomeeraam la de.
Ay man de ko boutique bi da koo ràngu.
Te démb billaahi Mimi maa la wax li bu nekkoon ndeykan kese tàllaaf di wax foo compte ba yéegu fa konoon du fa yéeg.
Ah, foo compte ba dafa yëg ndeykan di ko expliqué xam naa.
Waaw, ndeykan di ko expliqué, comprendre nga? Ak nga foo compte ba ak ndeykan xam nga ay xarit lañ.
Waaw.
Loolu la, looloo tax nag ummi yëg ca live ba, waaye bu nekkutoon loolu du fa yéeg, parce que moom foo compte ba rek nee na la def muy ñett, xaw ma foo compte ba lam ko yoreel nag.
Ah, foo compte ba xanaa taf ndeyam rek, téegal ndeyam lu muy lax di jaay. Dégg naa nag menacé na ko de, nee na ko sa compte yi di wër di tooñ man, bu ko ma fi fekk fi nga may fekk, loolu la leen wax de. Dégg naa menacé na foo compte tamit de, foo compte tamit dégg naa mu ne na ngeen di réew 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 réew, na ngeen ko yemale feneen, waaye ku ko indi fii di nga xam ne lépp dëgg la.
Ah waa, baax na. Ku xaw ma naan ku yar sa kuy ba mu màgg balaa njëkk kenn yow lay njëkk a daan.
Seetaan moo tax may ne seetaana seetaana dàq ci ndaje te dégg naa Ket bi mu doon ketal Fuuta Tampi, nee nañ ketal ko Fuuta Tampi de, boppam la ko doon ketal.
Seetaana dàq ci ndaje. Looy wax nii?
Dégg naa location la amee ca kër ga mu dëkk ca Almadi. Dégg naa 2 mois yi mu passé la mu waroon a fayee moom la yóbbu ca màggal ga. Dégg naa mu ñibbi si borom location ba ne ko fayal. Ci la demee nag Mu créé ket bi ni Fuuta Tampi la ket.
Ah, mu créé ket bi.
Dégg naa ba mu ketalee Fuuta Tampi fay na ci location am 2 mois. Dégg naa fay na ca courant, fay ca bor yam jote woon a am, doog a jox la ca des Fuuta Tampi.
Waaye Mimi, yow booy ketal ni doo joxe numéro nit ki. Ah Mimi.
Waaw.
Booy ketal ni doo joxe numéro nit ki, waaye nga jël sa numéro joxe.
Waaw, parce que daaw dafa waroon a fay location bi. Bu joxee bu location bi léegi nan lay jaaraatee Fuuta Tampi jox ko njëgu location bi? Xam nga loolu mënul nekk.
Mënul nekk kay.
Moo tax nag mu daal ni Fuuta Tampi ju bàyyi ma joxe sama numéro. Après man su ma jotee.
Dafa miin ket nag, ket bi la miin, dafa miin ket.
Dafa miin ket, waaye ket bi na wax ni man sama bopp lay ketal, waaye Oumy Diagne nëbbatu bi muy nëbbatu tamit duñ ci wax. Ah, làqatu ba muy làqatu di jaay nit ñi moom daa am importance te moom ñaan rek lay def, duñ ci wax.
Ñaan da lay def rangu ak i ket. Sénégalais def 100 francs ci 10 dërëm moom lay dundee.
Yorul saram nday buy tindi dee ba pare bëgg a taxaw fi dañuy jaay importance, dañuy jaay reewate. Ah, man de jaaxal na ma man.
Waaye boutique ba daal Mimi moo amoo boutique ba.
Ah, man kay loolu moom benn dëgg Yàlla ndax yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla li mu jot a wax naan man lu ma am jarul sañ, jarul sañse, lu ma am jarul or, man lépp lu ma am terrain lay jar ak ay nangam. Léegi man damaa yaakaar ne ni mu doon dajale yëpp moom la jëndee showroom bi.
Yow Mimi, maa xam nga ne showroom bi ci suuf kese la.
Showroom bi lan la?
Ci suuf kese la.
Amul étage.
Amul état, benn immeuble la. Immeuble bi comme genre am ñu dëkk ci kaw, ci suuf mu nekk magasin yi.
Waaw.
Noonu la de, loolu mooy showroom bi.
Ah waaye yéen yëg leen ngeen décortiquer lii ba xam jommewu leen.
Loolu la de, xanaa gisoo yow showroom bi bu njëkk fi ne da koo pentiraat, waaye ba mu koy soog a dugal comme juma.
Yaa day wax ni.
Waaw, lii la woon blanc, vert blanc. Peinture ba.
Loolu jàkka la yow, jàkka la.
Waaw. Comme juma xaw ma jàkka. Moom la mel.
Waaw Cheikh Mati, yow Cheikh Mati tamit génn sama live bi sa bruit bi yow it lii mooy lan?
Xoolal mi bañ filmé ci kaw. Boo gisee xaw ma foofu ay pël Fuuta fa dëkk xaw ma, waaye ñu nga weer ci seen balcon yi, ña nga fa weer ay yére.
Waaw, yow lay wax ni.
Waaw, bañ filmé si kaw. Te moo tax ma xam ne lii wul ko di immeuble, lii ci suuf kese la moom, si boutique ci suuf kese la moom, boutique la ci suuf.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Boutique la ci suuf de.
What's wrong?
Kon maanaam immeuble du immeuble, maanaam benn boutique la rek la.
Benn boutique la ci suuf kese, benn magasin ci suuf moom la. Comme ci kaw yow dooy gis boutique yooyu ci kaw nekk ay appartement, ci suuf nekk benn magasin.
Waaw.
Waaw, loolu la kese. Bi ñu filmé ci kaw. Xam nga ummi léegi wane ci kaw de, soo wane ci kaw trop de. Yow xaw ma lan lañ la def daa ba filmé ci kaw. Ma gis nañ ne lii xaw ma ay pël Fuuta fa dëkk, xaw ma ñu fa dëkk.
Eh, awsa awsa yi la, du pël Fuuta yi de, awsa awsa yi la.
Waaw. Awsa yi la kon.
Awsa yi la, awsa yi ñoo fa dëkk. Waaye nag
Waaw, parce que seen grille ñu ngi fa lonk, seen balcon ñu ngi fa lonk ay yére.
awsa awsa yi la Waaw, bàyyi ko foofu. Ay man kii kon kër ga àggul yow.
Eh, loolu nekkul tabax bu bees de.
Yow Mimi, bul jay kii nag, kii dafa mën a am lu mu tabaxee. Mimi bokkut ak nguna ganaaram ji mu wane woon ba keroog de, bokkul de. Xam nga wane na benn nguna ganaar ne da koy tabax.
Waaw, déedéet, boobu yaakaar naa ne dafa ne woon moom moo ko koy tabaxal boppam de. Après nag ci la génnee showroom bi. Maanaam ko kii góorgóorlu na ba fexe ba tabax showroom am. Nekk
Waaw, gis naa ko, xoolal, def na benn fondement ngunoom mel ni ku fa war a dugal ay ginaar, xam nga poulailler.
Waaw.
Benn fondement loolu laa ko sindaan.
Raxas photo yi baax, raxas moquette ba mu doon def, da koo bàyyi.
Daa mel ni ñu ngi si de, waaye xam nga ñoom kenn wóoluwu leen, ndax da nga koy yóbbu sa kër mu sàcc la, moo tax kenn wóoluwu leen, kenn du leen jël.
Ah, wax nga dëgg.
Waaw, ah nga tey boo jëlee sa appartement dugal leen fa, bu nekkee da nga am ay bijoux or mën na ko sàcc. Su nekkee da nga am ay jamaa mën na leen sàcc, moo tax kenn wóoluwu leen, kenn du leen jox benn lii.
Moom ka daa waxoon dafay ut oto naan 11 régions Sénégal yëpp lay wër, ku am moquette mu raxasal la ko.
Waaw, waaye dafay sàcc, moo tax nit ñi duñ ko jël. Mu ngi koy liggéey ba tey de, ndax biñ demee siin rek moom a jëkk ji def nañ seeni ay Lacoste, xaw ma seeni semaine màggal gii ñu waroon a am nettoyage bu doy. Màggal gi yaa gis buñ nettoyé.
Déedéet, gisuma ko.
Kenn nawloowu leen ndax ay sàcc lañ, dañuy randal.
Bu Yàlla.
Ñuy randal de.
Dama waaru man, dama joomi quoi. Man daal lii daal wax dëgg Yàlla, Oumy Diagne nag moom na bàyyi na, dafa war a bàyyi business bi te jéem a xool leneen, parce que ku mën a business ni te di rangu rek, moom daal rangu ko gën a lépp lu mënti am ci àdduna.
Mu ngi noonu, boutique ba nen ne Juufa ko moom.
Waaye nee na Diouf tamit lu ko dal ba muy jël boutique am di ko jox kii?
Man de, ah, yow est-ce que xam nga ne lépp jeeg bu góor bi la?
Jéeg bu góor bi la ak ngaa wax dëgg.
Lépp jeeg bu góor bi la, jeeg bu góor bi lijjanti lépp.
Non.
Moo ko lijjanti, moo ko booleeg maire boobu mu ne waaye billaahi wallaahi bés bu tarawlisee maire bi, yow jeeg bu góor bi di nga wuyu jiwaale li ngay jaay ñeme mën a boole wante.
Jëkkër ji daal dégg naa moom bu fekkee ne moom mooy gérer gestion bi moom gisuma ko mbaaw. Ah, taraw lis rek lay def, dégg naa. Taraw lis rek lay def.
Jël ci xale yi normal sàkk na waa xale yi Yoof yooyu rek.
Ay nee na Diouf, nee na Diouf mere naa la. Ay nee na Diouf.
Nee na Juuf kay jar na mere vraiment, nañ waxante dëgg.
Mere naa nee na Diouf de. Waaw, ndax waru ko woon a def, waru ko woon a jàppale ci dara, da ko waroon a bàyyi, ndax kii ab baadoola la. Te yow nee na Diouf fexeel di nga emprunté bi dinañ la live bés boo demee ba boutique bi am problème ba nga nanguwaat sa boutique, sa emprunté bi dina la live, dina mel ni mosoo leen defal lu baax. Ah waaw, maa la ko wax.
Xale mi mel ni ay dëmm, mel ni ay ñoom tuuti sax Zemma mère bi moom bàcc dee mu xam nga sa live bi daa yeewoon ñu nekk fi def gis naa Zemma mère moom mu def ay dagg-daggam ñëw di ma di live am di naan waaw yow maa mu la vrai, yow kii, yow kii gi dégg naa yeneen di yëg ca live mi ba daan xaw ma man maa tudd seen tur, waaye bu leen tudd ci sama tur. Yow Zemma mère, kan moo faale sa ndey Zemma mère?
Mu ne fan la yéeg? Mu ne fan la yéeg?
Nee na ñun ñoo yegg si live bi fii di ko tudd, di naan ko moom moo yegg ca live foo compte ba naan waa Tim Maam Ndiaye kaa leen joxe si cagnotte bi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, jour boobu.
Waaw, nee na moom yéegu fa nag, dañuy fen, moom yéegu fa.
E yéegoon na fa live Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw, nee na moom tudduñu fa, taasuñu fa.
Ah, moom yéegoon na fa di kañat kañat lu.
Waaw,
ah waa kii Maam Ndiaye yéen laa fi woo, moom moo ko def.
Ah, nee na du dëgg de, loolu la wax. Nee na dañuy fenloo, waaye Zemma mère kenn moo la faale. Zemma mère, Zemma mère sa yaram bu manqué collagène, Zemma mère tax xeesal bu dëgg ndawam bu timpa tampa boobu. Zemma mère ñëppal sa ndey dem commencé sa yaram bi, Zemma mère.
Billaahi. Bi quoi.
Mouhamed yaa ngi yàq live bi rek.
Doom baa mu xaram damm ndeyam. Ni ko ko soxlaa tudd na katt ndeyam fële. Te moo ko soxlaa tudd doomu salam ndeyam. Waaye yow foo toj njaago xoma njaago nga xoma joolaa bu toj sa cott ndey, foo toj ba lay dëgg ndey tudd ak ban importance nga am?
Waaye Mimi, bu ma juddoo sama ndey sama baay ba tey maa ngi soog a gis joolaa bu
Waaye yow xanaa bu ma tudd ku ko tudd man kay moom damaa dégg mu naan tiimu Maam Ndiaye, man tiimu wax ma jéema ma naan leen tiimu Maam Ndiaye jarul ngeen ko jël. Yow bu leen dem ci tiimu Oumy Diagne naan yéen a ngi katal kenn, maa ko wax.
Waaw, loolu la wax de.
Mais moom fan la tudd, fan la toj ak kan moo la soxlaa tudd? Yow Zemma mère, yow fuuy nga de.
Ko mën a fuuy.
Mu naan ku ne ma tudd.
Yaramam bu manqué vitamine am boobu, lekkul yàpp, lekkul jën. Ma ne ko lekkul yàpp, lekkul jën, lekkoo mbaam.
Turki la nekk, Turki la nekk ca naar ya.
Xam nga lekk turki.
Turki la nekk ca naar ya ak néegam bu ñàkk ndeyam boobu. Man pour man ay Angleterre la nekk ak États-Unis fu nekk nekk te Turki bu ñàkk ndeyam bi la nekk, naari juutal ndeyam.
Looy wax, turki la nekk?
Billaahi, moo yor néeg bu damm ndeyam la yor jugal.
Néeg bu ñàkk ndeyam la yor.
Waaye nañ toj naa toj cottu ndayam ba muy laax di jaay. Am sarap ndayam ji mu doon.
Billaahi laa la wax ni Turki gi la nekk. Déggoo kii naan ko Oumy Diagne naan ko su ma ñëwee Turki dinañ daje, mu naan ko boo ñëwee woo ma ci benn place publique rek ñu daje fa.
Benn place publique.
Waaw, nangu Oumy Diagne gis fa mu dëkk ci. Kosa kosa kosa. Non. Tegal. Ah. Kii rek laay xam Mohamed laa bëggoon a.
Xaaral ma wàcc dem yeggali kaa bi parce que xale yi dañ ma doon.
Ah, man kay dama koy àggale. Waa d'accord.
Ndax kaa yi liyam bi.
Non, paa bi kay daas na moom. Daas na de, incha Allah. Merci beaucoup. Waaw kay. Ay man Oumy Diagne ndekete moomu soow mi. Saa bu ma xëy rek di amee déception rek. Déception bi daal saa bu ñëwee di am rek, ay waay fu ma jëm. Tey Oumy. Tey Oumy Diagne. Ah, Yàlla baax na. Moo ci bokk yam de sama gaay. Oumy Diagne ndekete moomu show moomaatu show. Moomu sarat ndayam. Lu mu am da koo ràngu. Lu mu am da koo ràngu. Waaw, doomu lëfal ndayam bi. Soo xëyee suba di reewantaloo ko bal balu te caapa ndayam amoo ko. Ci prix.
Oh.
Allo.
Baal ma de, Mimi.
Ah non, amul problème chérie. Amul benn problème sama gars yi. Kon mi ngi noonu. Donc li ma leen di wax rek, xol bu rafet moom boo ko amee rek Yàlla wuyu si la, say bunt ubbeeku. Waaw, waaye tey jii naan Maam Ndiaye Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom te defu la waxu la. Yàlla àtte na leen, Yàlla àtte na leen. Ngeen bëgg a yàqal maam ay nitam pour toog ci donkaasi gi, ubbi seen boutique toog ca di am li ngeen bëgg a am, doomu jàmb ji di torox. Yàlla ni duma ko seetaan. Yaa ngi ni ràngu, waaye boo moytu sa ràngu maan gi dinañ ko nanguwaat de. Boutique bi bañ la am jom rek. Sa jëkkër ji moom boo ko ci dugalee léegi mu daaneel boutique ba. Waaw, léegi mu daaneel ko, lu mu am jox xale yi. Waaw, boo gérer gestion bi mayuma la fa at. Waaw. Waaw, lii ba jàmm la. Auzu billahi mina seytaani rajim. Yéen a may dégg. Mu ni kon prête non la fa. Waaw, dañ ko ko abal, dañ ko ko abal, dañ ko abal boutique bi, dañ ko abal boutique bi. Mbaa mu xaraamata njaay, dama nga liggéeyal sa bopp moo ko gën. Jëndal say bagage toog sa kër nga live. Yow am nga appartement kay ca Almadi, mais jëndal say bagage nga toog sa kër nga ko fay jaay. Su jeexee nga demaat dem tukki jëndiwaat. Mais sa butigu parcelle bi nga bàyyi mooy doon sa torox tànge. Demal rek sa bitigu parcelle bi yaa ngi koy bàyyi di ko tëj ndax ba ca Yoof. Demal foofu doo gis kenn, doo gis benn client, client doo ko gis. Di nga xamante ne bi la ca parcelle. Yow xaaral ma ñaf sa ndey ci biti, génnal katta sa ndey sama live bi ci biti, te yow sa cootu ndey génn sama live bi. Doomu sarab ndeyam ji laaju ma la, génnal sama live. Yéen a ngi dégg, jàmmalaay du fa gis kenn. Waaw, la nekk parcelle mu ni complexe la belle vie lay wër. Waaw, la belle vie lay wër di moo tax mu tëj géej parcelle, bëgg a ñoqale ba Yoof di jaay classe, bëgg dund luxe, bëgg dund voyez-moi xeexeexeexe di wan na ay r. Vas-y, yaa ngi noonu, limaamu laay ngi noonu, jàmmalaay ngi noonu. Di nga xam fii ak déwén ba xam am na changement wala amul changement. Ni ngay soxoraka bon naa fekk xaraamata njaay bi nga bona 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 bon be ci prix. Kon day tëj boutique. Waa den day tëj bu ci parcelle. Mënoon na ko bàyyi sax baaba, mënoon na koo bàyyi sukk bi. Su ko defee sukk bi jéem ko ubbi def fa ay daal cara sax ak ay plastique di ko jaay, lu mu am fayee ko. Noonu na koo bàyyi sukk bi wala mu bàyyi fa sukk bi yor boutique boobu yor boutique
Dem ba nekk màgget di
ah.
Mimi.
Oui, waaw, maa lay dégg. Ok, boutique boobu mënoon na koo bàyyi ak jëkkër ji sax, ne jëkkër ji toogal fi ma toog fële, ku ci nekk di jéem a xool naka lay mën a ubbee di jaay. Waaye fu mu nekk ni gis na boutique showroom bale Muy wane wane moom moo ko moom, ne fekk ne mais moomu dara. Mère nee na Diouf, xaw ma Anta Diouf moo ko moom. Yéen a ngi dégg loolu. Mère nee na Diouf, xaw ma Anta Diouf moom moom boutique ba.
Mimi.
Man, oui, ça va?
Ça va bien, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Léegi jëkkër bi sax kenn du ko dee gis ci caméra bi.
Mu ni?
Ma ne jëkkër bi. Léegi kenn du ko dee gis. Even ay Magal Tuuba bi sax man gisuma.
Jógee màggal ba tey daa nëbbatu.
Xam naa dafa xam ne boos bi dafa waaj, mu ne xaaral man ma rëccee ko.
Non. Man kay Man kay damaa yaakaar ne est-ce que mook jabar ji sax jotewuñu.
Kenn du ko gis.
Est-ce que
Jëkkër bi, xam nga jëkkër bi dafa muus. Su boos su ñëwee rek mu fole ko ci caméra bi. Waaye boos su génnee rek mu dem.
Ah, maanaam daal jëkkër ji daal bës la koy toppee daal, bu bës amee rek. Jëkkër ji na ko wane, maanaam bu fay amee wala naqar, loolu moo lay wane ne la jëkkër ji du ànd ak moom pour le meilleur et pour le pire.
Time bu mu ombe noonu kenn du ko dee gis.
Dafa dawoon.
Moom su neexee mu ñëw, su naxaree kenn du ko gis. Daf dee rocceeku.
Oh, mais loolu du àdduna, loolu c'est pas un partenaire.
Loolu la.
Un partenaire doit rester bu méttee bu neexee yëpp.
Dafa bon, loolu la.
Chut.
Loolu dafa baax si moom.
Oh.
Kii dafa soxor bon.
Bëtër.
Xam nga ban façon xol la yore.
Dafa soxor, ma chérie, dafa soxor. Dafa soxor, dafa soxor.
Kii kay moom. Waaw. Moo tax mu ngi uti pour juboo ak Maam Ndiaye, waaye Maam Ndiaye su juboo ak kii nii, ah, man dinaa bàyyi Maam Ndiaye. Gis loolu su muy waxee sax mu naan ne mu ngi wax comme dafa comme ku ko gis rek da ngay xam ne dafa bëgg a juboo, te time boobu noonu du dee xëcc a juboo sax, soo ko waxee du dee nangu la faale sax.
Ma jommi man. Bii.
Kay moom.
Maa xam ne
Ndiaye mu bàyyi ko tout tranquille, mu dem ak Faylandam.
Non, maam kay bu ko tuddaatee ma xam ne amul ay mbokk. Da ko war a
Man moom maam su ko tuddee mbir ma dinaa ko génne set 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 set.
Ah, da ko war a bàyyi.
Kii kay moom su duggee si moom rek xam naa ne beneen fexe dina nekk mu rey Maam Ndiaye.
Da koy posone rek mu dee bu boobaa kii dafa bon.
Waaw, daf koy posé mu Rey ko benn yoon parce que bii moom xam nga daf ko
Pretender la, pretender bu mag la kii.
Waaw.
Kii saay bu Fayland jëmalee si booram rek ngay gis mu commencé di victimiser wu si kanamu nit ñi, di jox bileen bi Maam Njaay, gémmiñam gu yaatu googu mel ni mbalka ak sansem yu modde. Ñun mbaa nawet dinañu gisati rainbow. Rainbow mooy looloo di bëri couleur ci kaw asamaan si. Ah, damaa jaaxle di benn brodé benn nga jàpp benn pièce bi cinq motifs cam. Merci beaucoup, Mimi.
Bon na daal, ku bon la.
Bu delloo moom posone la koy def mu dee.
Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Waaye lii di ràngu rek, buñ la waxee sax doo wax ne diw ak diw maa ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Lii moo taxoon aji was lii moo taxoon aji was-was bi mu yéegal sama panel, ma ne ko: "Aji was-was, kan mooy sa fournisseur?" Mu ne ma: "Sama fournisseur kenn du ko dévoiler." Saytaane yi toj seen cott nday nekk fi naan wax na dëgg, fournisseur kenn du ko dévoiler, kenn du dévoiler say fournisseur, parce que booba xamoon naa ne ki koy fournir comprendre leen. Ah, ok, am quand même yéen a ngi dégg, yéen a ngi fàttali ko aji bi ma ko waxee ne ko kan mooy sa fournisseur, mu bañ di wax fournisseur.
तो तू ये जितनी बातें कर रहा है ना गोल गोल।
Vous vous rappelez ou bien? Macha Allah. Dafa bañoon ni du ko wax. Bi ma ko waxee wax ñu sa fournisseur kan la, mais sa fournisseur dara nekku ci. Mën nga ni man kii moom may fournir, magasin bi moom may fournir, boutique bi moom may fournir, waaye dafa bañoon ni di wax fournisseur am, dafa bañoon lànk kan kandaaral ni di wax fournisseur am kan la. War na Yàlla, non, aji was was du nit. Macha Allah.
Yàlla ñu Yàlla jàppale. Mu ngi noonu sama gars yi. Ok, loolu laa amoon lu may wax tey. Ma jommi man. Ma ne ko ci dama jommi franchement, ndax li ma fi wax yëpp ma ñëwati yaakaar ne tey boutique bi moo ko moom, ndeke boutique bi moomu ko. Quelle déception. Dañ doon kafe ak bas ah yéen. Ay Néné Diouf.
Néné Diouf kay jar na mere vraiment, nañ waxante dëgg.
Day naa Néné Diouf de. Waaw, ndax waru ko woon a def, waru ko woon a jàppale ci dara. Da ko waroon a bàyyi ndax kii ab baadoola la te yow Néné Diouf fexeel di nga emprunté bi dinañ la live. Bis boo demee ba boutique bi am problème ba nga nanguwaat sa boutique, sa emprunté bi dinañ la live, dina mel ni mosoo leen defal lu baax. Ah waaw, maa la ko wax.
Xale mi mel ni ay dëmm, mel ni ay ñoom tudd sax Zemma mère bi moom bàcc de ma xam nga sa live bi daa yeewoon ñu nekk fi dox gis naa Zemma mère moom mu def ay dagg-daggam ñëw di ma di live am di naan waaw yow maa mu la vrai yow kii yow kii gi dégg naa yeneen di yëg ca live mi ba daan xaw ma man maa tudd seen tur waaye bu leen tudd ci sama tur. Yow Zemma mère kan moo faale sa ndey Zemma mère?
Mu ne fan la yéeg, mu ne fan la yéeg?
Nee na ñun ñoo yegg si live bi fii di ko tudd di naan ko moom moo yegg ca live foo compte ba naan waa Tim Maam Ndiaye kaa leen joxe si cagnotte bi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg jour boobu.
Waaw, nee na moom yéegu fa nag, dañuy fen, moom yéegu fa.
Te yéegoon na fa live Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw, nee na moom tudduñu fa, taasuñu fa.
Ah, moom yéegoon na fa di kañat kañat lu.
Waaw.
Ah waa kii Maam Ndiaye yéen laa fi woo, moom moo ko def.
Ah, nee na du dëgg de, loolu la wax. Nee na dañuy fen loo waaye Zemma mère kenn moo la faale. Zemma mère, Zemma mère sa yaram bu manqué collagène, Zemma mère sa xeesal bu dëgg ndawam bu timpa tampa boobu Zemma mère ñëppal sa ndey dem commencé sa yaram bi Zemma mère.
Billaahi. Bii quoi.
Mouhamed yaa ngi yàq live bi rek.
Ba mbaamu xaram damm ndeyam. Ñu ko soxlaa tudd na katt ndeyam fële. Te moo ko soxlaa tudd doomu salam ndeyam. Waaye yow foo toj njaago xaw ma njaago nga xaw ma joolaa bu toj sa cott ndey foo toj bañ lay dëgg ndey tudd ak ban importance nga am.
Waaw Mimi, bu ma juddoo sama ndey sama baay ba tey maa ngi soog a gis joolaa bu.
Waaye yow xanaa bu leen bu ma tudd ku ko tudd man kay moom damaa dégg mu naan tiimu Maam Ndiaye man tiim wax ma jëma ma naan leen tiimu Maam Ndiaye jarul ngeen ko jël yow bu leen dem ci tiimu Oumy Diagne naan yéen a ngi katal kenn maa ko wax.
Waaw, loolu la wax de.
Mais moom fan la tudd, fan la toj ak kan moo la soxlaa tudd yow Zemma mère yow fuuy nga de.
Ko mën a fuuy.
Mu naan ku ne ma tudd.
Yaramam bu manqué vitamine am boobu lekkul yàpp lekkul jën. Ma ne ko lekkul yàpp lekkul jën lekkoo mbaam.
Turki la nekk, Turki la nekk ca naar ya.
Xam nga nekk Turki.
Turki la nekk ca naar ya ak néegam bu ñàkk la yam boobu. Man pour man ay Angleterre la nekk ak États-Unis fu nekk nekk te Turki bu ñàkk ndeyam bi la nekk naari juutal ndeyam.
Looy wax Turki la nekk.
Billaahi moo yor néeg bu damm ndeyam la yor jugal néeg bu ñàkk ndeyam la yor.
Waaw, nañ toj naa toj cottu ndeyam ba muy laax di jaay am sarap ndeyam ji mu doon.
Billaahi laa la wax ni Turki gi la nekk. Déggoo kii naan ko Oumy Diagne naan ko su ma ñëwee Turki dinañ daje, mu naan ko boo ñëwee woo ma ci benn place publique rek ñu daje fa.
Benn place publique.
Waaw, nangul Oumy Diagne gis fa mu dëkk ci. Kosa kosa kosa. Non. Tegal. Ah. Kii rek laay sang Mohamed laa bëggoon a.
Xaaral ma wàcc dem yeggali kaa bi parce que xale yi dañ ma doon.
Ah, moom kay dama koy àggale. Waaw, d'accord.
Ndax kaa yi liyam bi.
Non, kaa bi kay daas na moom. Daas na de, incha Allah. Merci beaucoup. Waaw kay. Ay man Oumy Diagne ndekete moomu soow mi. Saa bu ma xëy rek di amee déception rek. Déception bi daal saa bu ñëwee di am rek ay waay fu ma jëm. Tey Oumy. Tey Oumy Diagne. Ah, Yàlla baax na. Moo ci bokk yam de sama gaay. Oumy Diagne ndekete moomu soow moomaatuma soow. Moomu sarab ndayam.
Lu mu am da koo ràngu, lu mu am da koo ràngu. Waaw, doomu lëfal ndeyam bi, soo xëyee suba di reewantaloo ko bal balu te caapa ndeyam amoo ko ci prix. Oh. Allo.
Baal ma de, Mimi.
Ah non, amul problème chérie, amul benn problème sama gars yi. Kon mi ngi noonu. Donc li ma leen di wax rek, xol bu rafet moom boo ko amee rek, Yàlla wuyu si la, say bunt ubbeeku. Waaw, waaye tey jii naan Maam Ndiaye, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom te defu la waxu la. Yàlla àtte na leen, Yàlla àtte na leen. Ngeen bëgg a yàqal maam ay nitam pour toog ci donkaasi gi, ubbi seen boutique, toog ca di am li ngeen bëgg a am, doomu jàmb ji di torox. Yàlla ni duma ko seetaan. Yaa ngi ni ràngu, waaye boo moytu sa ràngu maan gi dinañ ko nanguwaat de. Boutique bii bañ la am jom rek. Sa jëkkër ji moom boo ko ci dugalee léegi mu daaneel boutique ba. Waaw, léegi mu daaneel ko, lu mu am jox xale yi. Waaw, boo gérer gestion bi, mayuma la fa at. Waaw. Waaw, lii ba jàmm la. Auzu billahi mina seytaani rajim. Yéen a may dégg. Mu ni kon prête non la fa. Waaw, dañ ko ko abal, dañ ko ko abal, dañ ko abal boutique bi, dañ ko abal boutique bi. Mbaa mu xaraamata njaay, dama nga liggéeyal sa bopp moo ko gën. Jëndal say bagage, toog sa kër nga live. Yow am nga appartement kay ca Almadi, mais jëndal say bagage nga toog sa kër, nga ko fay jaay. Su jeexee nga demaat dem tukki jënd waat. Mais sa butigu parcelle bi nga bàyyi mooy doon sa torox tànge. Demal rek sa bitigu parcelle bi yaa ngi koy bàyyi di ko tëj ndax ba ca Yoof. Demal foofu, doo gis kenn, doo gis benn client, client doo ko gis. Di nga xamante ne bi la ca parcelle. Yow xaaral ma ñaf sa ndey ci biti, génnal katta sa ndey sama live bi ci biti, te yow sa cootu ndey génn sama live bi. Doomu sarab ndeyam ji laaju ma la, génnal sama live. Yéen a ngi dégg, jàmmalaay du fa gis kenn. Waaw, la nekk parcelle. Mu ni complexe la belle vie lay wër. Waaw, la belle vie lay wër di moo tax mu tëj géej parcelle, bëgg a ñoqale ba Yoof di jaay classe, bëgg dund luxe, bëgg dund voyez-moi xeexeexeexexe di wan na ay r. Vas-y, yaa ngi noonu, limaamu laay ngi noonu, jàmmalaay ngi noonu. Di nga xam fii ak déwén ba xam am na changement wala amul changement. Li ngay soxoraka bon naa fekk xaraamata njaay bi nga bona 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 bon be ci prix. Kon day tëj boutique waa den, day tëj bu ci parcelle. Mënoon na ko bàyyi sax baaba, mënoon na koo bàyyi sukk bi. Su ko defee sukk bi jéem ko ubbi, def fa ay daal cara sax ak ay plastique di ko jaay, lu mu am fayee ko. Noonu na koo bàyyi sukk bi wala mu bàyyi fa sukk bi yor boutique boobu yor boutique
Dem ba nekk màgget di
ah.
Ba de. Mimi.
Oui, waaw, maa lay dégg. Ok, boutique boobu mënoon na koo bàyyi ak jëkkër ji sax, ne jëkkër ji toogal fi ma toog fële, ku ci nekk di jéem a xool naka lay mën a ubbee di jaay. Waaye fu mu nekk ni gis na boutique showroom bale muy wane wane moom moo ko moom, ne fekk ni même moomu dara. Mère nee na Diouf, xaw ma Anta Diouf moo ko moom. Yéen a ngi dégg loolu, mère nee na Diouf, xaw ma Anta Diouf moom moom boutique ba.
Mimi.
Man, oui, ça va?
Ça va bien, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Léegi jëkkër bi sax kenn du ko dee gis ci caméra bi.
Mu ni?
Ma ne jëkkër bi léegi kenn du ko dee gis, even ay magal Tuuba bi sax man gisuma ko.
Jógee màggal ba tey daa nëbbatu.
Xam naa dafa xam ne boos bi dafa waaj, mu ne xaaral man ma rëccee ko.
Non. Man kay Man kay damaa yaakaar ne est-ce que mook jabar ji sax jotewuñu.
Kenn du ko gis.
Est-ce que mook
Jëkkër bi, xam nga jëkkër bi dafa muus. Su boos su ñëwee rek mu fole ko ci caméra bi, waaye boos su génnee rek mu dem.
Ah, maanaam daal jëkkër ji daal bës la koy toppee daal, bu bës amee rek jëkkër ji na ko wane, maanaam bu fay amee wala naqar. Loolu moo lay wane ne la jëkkër ji du ànd ak moom pour le meilleur et pour le pire.
Time bu ombe noonu kenn du ko dee gis.
Dafa dawoon.
Moom su neexee mu ñëw, su naxaree kenn du ko gis. Daf dee rocceeku.
Oh, mais loolu du àdduna, loolu c'est pas un partenaire.
Loolu la.
Un partenaire doit rester bu méttee bu neexee yëpp.
Dafa bon, loolu la.
Chut.
Loolu dafa baax si moom.
Oh.
Kii dafa soxor bon.
Bëtër
Xam nga ban façon xol la yore.
Dafa soxor, ma chérie, dafa soxor. Dafa soxor, dafa soxor.
Kii kay moom Waaw, moo tax mu ngi uti pour juboo ak Maam Ndiaye, waaye Maam Ndiaye su juboo ak kii nii, ah, man dinaa bàyyi Maam Ndiaye. Gis nga su ma waxee sax mu naan ne Mu ngi wax comme dafa comme ku ko gis rek da nga xam ne dafa bëgg a jubóo, te time boobu noonu du dee xëcc a jubóo sax. Soo ko waxee du dee nangu la faale sax.
Ma jommi man lii.
Kay moom.
Maa xam ne
Njaay mu bàyyi ko tout tranquille, mu dem ak Faylandam.
Non, maam kay bu ko tuddaatee ma xam ne amul ay mbokk. Da ko war a bàyyi.
Man moom maam Su ko tuddee mbir ma naa ko génne set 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 set.
Ah, da ko war a bàyyi.
Voilà.
Kii kay moom su duggee si moom rek xam naa ne beneen fexe dina nekk mu rey Maam Njaay.
Da koy posone rek mu dee bu boobaa.
Waaw, daf koy posé mu Rey ko benn yoon parce que bii moom xam nga daf ko
Kii dafa bon. Pretender la, pretender bu mag la kii.
Waaw.
Kii saay bu Fayland jëmalee si booram rek ngay gis mu commencé di victimiser wu si kanamu nit ñi, di jox bileen bi Maam Njaay gémmiñam gu yaatu googu mel ni mbalka ak sansem yu modde. Ñun mbaa nawet dinañu gisati rainbow. Rainbow mooy looloo di bëri couleur ci kaw asamaan si. Ah, damaa jaaxle di benn brodé benn nga jàpp benn pièce bi cinq motifs cam. Merci beaucoup Mimi.
Bon na daal, bon la.
Bu delloo moom posone la koy def mu dee.
Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Waaye lii di ràngu rek, buñ la waxee sax doo wax ne diw ak diw maa ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Lii moo taxoon aji was lii moo taxoon aji was-was bi mu yéegal sama panel, ma ne ko: "Aji was-was, kan mooy sa fournisseur?" Mu ne ma: "Sama fournisseur kenn du ko dévoiler." Saytaane yi toj seen cott nday nekk fi naan wax na dëgg, fournisseur kenn du ko dévoiler, kenn du dévoiler say fournisseur, parce que booba xamoon naa ne ki koy fournir comprendre leen. Ah, ok, am quand même yéen a ngi dégg, yéen a ngi fàttali ko aji bi ma ko waxee ne ko kan mooy sa fournisseur, mu bañ di wax fournisseur.
तो तू ये जितनी बातें कर रहा है ना गोल गोल।
Vous vous rappelez ou bien? Macha Allah. Dafa bañoon ni du ko wax. Bi ma ko waxee wax ñu sa fournisseur kan la, mais sa fournisseur dara nekku ci. Mën nga ni man kii moom may fournir, magasin bi moom may fournir, boutique bi moom may fournir, waaye dafa bañoon ni di wax fournisseur am, dafa bañoon lànk kandaaral ni di wax fournisseur am kan la. War na Yàlla, non, aji was was du nit. Macha Allah. Yàlla ñu Yàlla jàppale. Mu ngi noonu sama gaay. Ok, loolu laa amoon lu may wax tey. Ma jommi man, ma ne ko ci dama jommi franchement, ndax li ma fi wax yëpp ma ñëwati yaakaar ne tey boutique bi moo ko moom, ndeke boutique bi moomu ko. Quelle déception. Dañ doon ketal was was ah yéen. Dañ doon ketal was was yéen sama gaay. Waa luñ ko doon ketal yow? Ketu lan? Ah nga waa ko yor sa boutique di jaay duñ lay ketale. Pour place bi, pour lan? Pour place si góor. Waaw, ummi moo ko doon ketal.
Jaaxle na nag. Aji was was moo gën a torox. Ay yow, dañ ko doon ketal ndeysaan. Ay yow, aji was was mi dem bañ koy ketal. Ay waay, quel gàcca. Ma ne ko ci quel gàcca, dem bañ lay ketal, dem ba nga yaara bi laa ci kaw live, dem bañ lay ketal. Xam nga ni loolu neexul de. Ay man ma gaay, Yàlla baax na, nañ tasaaroo. Kon dafa mu nekk nii man xamatuma lu may.